Jamono jooju yëkkati woon mbangam di ma jaay président de. Jamono jooju su ma ko corné woon sax mu daw. May leen andil leen ma ko sama néeg. Ñu andil ma ko mu ñëw sama néeg. Yor carnet ma wax ak moom. Ne ko Yàlla def na li mu war a def. Proposé nañ ma ba sonn, ma d'accord pour ñu reporter élection yi, ma lànk ba tëdd ci suuf. Ndax su ma ko nangoo gëw ma Yàlla. Yàlla moo bindoon ni 2024 Sonko du doon candidat. Bu ma ko doonee, su ma demoon ba nekk koy du baax ci man. Kon man weesu naa loolu. Yàlla def na yow laa désigné. Suñu doxee dinañu génn fii ci kàttanu Yàlla. Mu ne ma non, duñu bàyyi ñu génn. Ma ne ko dinañu génn, dinañu campagne incha Allah, dinañu gagner, dinañu def un bon mandat liggéey. Waaye bu ñu eggee 2029 nañu delloo mbir mi fu mu waroon delloo, parce que légitimité dafa am solo ci politique. Ma ne ko lii laa wax tey yow. Billaahi wallaahi watallaahi, li may wax bu amul Yàlla bu ma xeeñ ko àjjana. Ma wax ko loolu. Li ma ci tegal mooy de toute façon mandat bi néew ma waaw néew ma déet, néew ma waaw néew ma déet. Waaye dafa ma ne de toute façon mandat bi ce sera le mandat des réformes difficiles, mun naa ko jël sur moi comme ça après nga am boulevard. Dem fàttaliwaat naa ko ci bureau. Ma ne ko li ma waxante ak yow nii dinaa fexe ba ñu andil ma Birame Souleye ak El Malick ak Abbas ñu fekkee ko, parce que dama bëgg seede. Mu ne ma sama diggante yow jarul seede, su ma la naree wor ci politique ma bàyyi, ndax dinaa ci seet Ousmane mii ma la tuddee. Noonu la demee. Te lii waxaat naa ko le 10 juillet palais. Le 8 juillet dama def sama première déclaration King Fahd, mu andi coow bu bëri. Boobu xam naa lu kenn xamul, ñi ñëpp sax mere woon nañ ma ci. Fekk man gis naa liñ doon togg ci suuf, mu ànd ak nitam yooyu. Loolu taxoon ma def sama déclaration. Le 14 juillet ñii jël initiative, Amadou Chérif Diouf mu nga fa woon, Ayib Daffé, Alioune Sall, Birame Souleye, bëri woon nañu, ñoom Ngagne Demba, ñoom El Malick. Ñu ñëw toog, ma fàttali ko devant témoin, ne ko yow lii laa waxante woon ak yow Cap Manuel. Ñu génn toog tuuti, ma ñëw ne la maa la waxoon lii, mais bu dee teg nga sa tànk fi nga ko war a teg, respecter parti bi, respecter ligne parti bi, liggéey, 2029 man maay déclarer sa candidature, man ñu defal la deuxième mandat. Ma wax ko devant témoin, ma ne ko nag comme boobu ba léegi yow loolu doyu la, wala nga jàpp ni dañ lay nax ba tax nga dem dugg ci yeneen, man 2029 yàkkaluma kenn bu soobee Yàlla. Jour boobu li mu ci teg, li ma wax nii xam nga seede bii am na seede, li mu ci teg jour boobu dafa ne suñu Yàlla may ñu dund ba 2029 maay doon sa directeur de campagne. Mu wax ko ci kanamu seede. Man xam naa ni gëm ko, mais noonu la demee. Kon ñun yàq taxu ñoo jóg, parce que bu yàqoo ñun la yàqul. Pastef moo takk càq bi, bu yàqoo ñun la yàqul. Pastef bu soobee Yàlla 2029 ak schéma boo munti xalaat, bu soobee Yàlla Pastef dina continuer mission. Kon ñun sox ñun mënuñoo bëgg mu yàqu. Xanaa kay keneen ay nekk fële dem ba xam ni mbir mi ni ma ko bëggoon demewul noonu, mu ne xaaral ma xaru yóbbaale nit ñi. Waaye ñun duñu yàq. Loolu moo tax ñun ñoo contrôler Assemblée nationale. Gouvernement bi mu teg démb, su ma neexoon suba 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 gouvernement bi daanu. Loolu la constitution joxe. Su ñu neexoon suba suba gouvernement bi daanu, ñu def motion de censure, waa ji loolu del def del joxe démission. Te saa su defaatee gouvernement mun nañ ko defaat, surtout fi ñu dëgmal nga xam ne Session bi jeex na, mun nañu chaque 15 jours ñu def une session. Mën nañ ko. Parce que Sénégal dañu mooñ nit ñi ci lépp, ñu jël ko président de la République, pouvoir exécutif. Assemblée bu tegoo ci loxo yu mu war a tegu, mooy cër bi ëpp doole ci réew mi. Assemblée mooy contrôler ñëpp daanaka, te kenn contrôlé wu. Assemblée, bu ko neexee mu woo ministre, bu ko neexee mu def mission d'information parlementaire, bu ko neexee mu def commission d'enquête parlementaire, bu ko neexee mu yóbbu nit haute cour de justice. Mooy contrôler l'action publique, mooy voter les lois. Kooku ku ko ëpp cër ci réew mi, suñu loxo la nekk ci kàttanu Yàlla. Te bi ma séenee li ma seen moo tax ma ne du ma nelaw ba assemblée ma fay dugg ak ay coalition ñu xoj ñu. Di nga am majorité, mais boo ci génnee député coalition ba boo moytu li ca lay dese doon majorité. Looloo andi woon ñu dem élection législative tout seul. Assemblée boobu suñu loxo la ne. Ma feddali ni assemblée boobu duñ ko utiliser pour xeex ko. Defuñu motion de censure lu dul ci condition yi. Bu njëkk bi moom mu commencé xeex bi. Parce que nag Sénégalais yi ñoo jox kenn ku nekk cër bi nga yor. Et c'est une chance pour le Sénégal. Pour la première fois, on a la possibilité d'appliquer la théorie qui veut que le pouvoir limite le pouvoir, arrête le pouvoir, sans pour autant qu'il ne soit condamné ñoom à collaborer. Loolu la Sénégalais yi def bi ñu àndee configuration bi. Nañu liggéey teg lépp yoon. Constitution bu wax ne lan mooy cëru ku nekk, loi yi wax nañ ko, ku nekk na nekk ci li mu war a nekk, et que les institutions dialoguent. Ñun loolu la ñu gëm. Donc duñ utiliser loolu pour xeex. Lu dul moom moo jóg dal suñu kaw. Te door nañu nag de seen complot yi. Ndax la ñu yóbbu Conseil constitutionnel, ña ko fa yóbbu ñoo njëkkoon déclaré di c'est pas la compétence du Conseil constitutionnel. Loolu Conseil constitutionnel musa wax. Fañ leen wooyee ne leen dem leen déposer recours, nous on gère les conseils constitutionnels, ñun xam nañ la ñuy rumbandaat, xam nañ. Waaw, yow 10 ans ngay complot contre nit, dàq nga ko ci liggéeyam, jiiñ nga ko lu ne, dóor nga ko, tëj nga ko kaso, tere nga ko mu nekk candidat. Ba tey jii mu jaar ba egg fii, ngeen bëgg a continuer complot ba kañ? Ba kañ? Tout un système mobilisé, parce que c'est les mêmes qui sont là, toujours contre la même personne. Parce que dama woote lu bokkul ak seen intérêt. Te bokk na ci li ma gën a ragal ci gouvernement bi. Nekk naa 2 ans premier ministre, li ma bloqué ci ay musiba, su ma ko waxoon fi ngeen jaaxle. Fi mu ne nii course lay doon, bambu la, ku nekk di essayer lo. Waaye l'Assemblée nationale veillera au grain autant que possible. Nee naa bu njëkk bi mooy ñu commencé, te dinaa ci profité nag lancer un appel aux patriotes. Wax naa leen ni Pastef moo tax càkk bi. Dama bëgg ngeen ànd ak tey ak dal, parce que léeg-léeg patriotes yi li ñuy yàq, yenn patriotes yi li ñuy yàq moo ëpp li ñuy defar. Chaque jour ku xëy di jaay ni maa gën a mer, maa gën a gëm affaire bi, dem bind loo xam ne bind loowuñu la ko, dem wax loo xam ne wax loowuñu la ko. Loolu avancé woo parti bi, da nga koy delloo gannaaw. Pastef parti xam-xam la, parti programme la, parti projet la. Loolu moo ñu andi fi ñu ne. Chaque jour ñu wax ko, depuis des années ñu ngi koy wax. Santuñu loolu waa Pastef, parce que ñi ñu seqal dañu xam Pastef. Dañ naan ay xale fa ne bëri xadar. Chaque jour ñu def benn provocation pour xale yi am nu ñu réagir. Ils vont continuer la provocation. Lii ñuy convoqué ñoom Cheikh Bara ak ñoom Guèye, provocation la, parce que xam nañ ni un député en session jàppoo ko flagrant délit nga koy convoqué. Procureur bi ko def moom xam nañ li mu def waru ko def, xam na ko, parce que poursuivre na fi ay nit, dafa saisir Assemblée nationale pour ñu lever leur immunité parlementaire, le même procureur. Mais quand c'est Pastef, tout est permis. Yooyu yëpp provocation la, waaye ne cédez pas à la provocation. Ànd leen seen tey ak dal.
Mandat bi jeex na ba noppi. Nun du ñun ñooy adversaire u Diomaye Faye ak coalition Diomaye Faye. Président Diomaye Faye ak gouvernement am, ñoom dañoo war a wax ak Sénégalais yi, dañoo war a jublu ci yittey Sénégalais. Ñoom ñooy exécutif te réew mi am na fu mu toll, ñi ngi dëgmal nawet bi, njëg yi nit ñi jaaxle nañu, est-ce que dañuy yokk, du ñu yokk, yeneen ak yeneen, paj mi ak yooyu, nañu jublu ci loolu. Ñooñu loolu mooy seen adversaire dëgg. Bu ngeen gisee ma nekk 2 ans gouvernement, kenn déggu ma wax, parce que dama xamoon ni ñu bëri reproché nañ ma ko ci parti bi, bañ naan dañu bàyyi parti, bàyyiwuñu ko. Quand tu gères le pouvoir, sa première action politique mooy nooy def ba répondre aux préoccupations des Sénégalais. Loolu mooy sa première action politique. Kon ñoom ci loolu lañ leen xaare. Bu ñu leen may fu ñu langaamoo ci ñun ne ñun ñoo leen tere gouverner. Réew maa ngi ni moom mooy président, am na gouvernement, am na budget, am na tous les moyens de l'État, na jublu ci liggéey bi. Waaye ñun duñu adversaire am. Opposition bi it xam naa ni fi mu ne nii jaaxle nañ, parce que ñoom li ñu bëgg mooy opposé wu à Sonko ak Pastef. Ñoom loolu la ñu bëgg. Léegi nag jaaxle nañu parce que ñun suñu positionnement mënatoo xëy ne Sonko la, mënatoo ko, te bëgguñu daal ci Diomaye parce que ñi ngi xool nu ñuy naxanteeg moom pour ñu dem seeni biir. Moo tax ñoom jaaxle nañu. Foofu lañ toll ci Sénégal. Kon ñun waa Pastef, bu ñu dëgg, bu ñu may gaa yi lu ñu defee loolu. Mais bu dee ñoom dañoo utiliser les moyens institutionnels et légaux yu ñu yor pour jublu ko, jubal ko ci ñun ne dañuy xeex, ñu nit nañu utiliser les moyens institutionnels et légaux yu ñu yor répondre. Soo gisee may wax li, Sénégalais yi laay waxal, damay bañ ëllëg ñu ne instabilité am na te Pastef la. Du Pastef. Pastef yor na assemblée, am na lu mu ci mën a liggéey, am na lu mu ci mën a def pour wane ni d'accord ma mu gàllankoor gouvernement. Gouvernement am na yeneen pexe, bu jëlee ay moyens dal ko ci ñun, dañu utiliser suñu moyens ñun it ci cadre boobu. Mais su loolu amul, nañu responsable ñun ñëpp te ñu xalaat Sénégalais yi, ñu jublu ci liggéey bi. Loolu rek la ñuy suggérer, je n'ose pas dire conseiller président Diomaye ak ñi mu àndal. Kon bu ñu tombee, ils vont faire de la provocation, commencé nañu déjà. Yaakaarul ci dul loolu mooy fexe, parce que li ñu bëgg a andi mooy image Pastef parti fitna. Loolu la ñu bëgg a andi. Man maa ko jàngal politique, xam naa ni muy xalaate. Bu leen tombee ci piège yooyu, nañu continuer doxal terrain bi, liggéey bi, suba ngoon, guddeeg bëccëg, boole kook suñu bilan ak yaakaar gi Sénégalais am yaakaar ci ñun ba léegi, parce que def nañu une bonne partie li ñu war a permettre ñu yor les leviers de la révolution. Il faut ñu yeggali ko juste. Kon loolu xel lay àndal. Bu ñu duggee ci yenn yi, même les bailleurs ne viendront pas, les investisseurs ne viendront pas. Chaque jour ngeen gis Bloomberg note yi mu def ci Sénégal, wala telle agence wala telle agence. Bu ñu duggoon tey ci cycle ñu naan dissolution am na tey, amaat na ëllëg, au moins sur 6, 7, 8 mois yi ñu jëm, dara du ñëw Sénégal. Loolu nag xamul lu ko jar, surtout si dee ñun dañoo gëm ni ay patriotes lañu. C'est l'ultime solution, mais il faut que ñi ñu jàkkaarloog aussi ñu raisonnable, ñu xam ni Yàlla moo tudd nii, kenn ku ne mu am lu mu la jox nga téye ko. Kon nañu rafetal jëm kanam. Lancer aussi le mot d'ordre, mooy sama dernier kàddu aux patriotes. 4 fan moo des defe naa pour congrès bi. Congrès bi moom, ah, waru doon congrès bu ndaw de. Congrès bi moom, buñ ko defee rek dañ xam ni Pastef du moroomu gaa yi. Pastef du dem ci bërëb ñu naan yaraax na. Pastef du dem ci bërëb ñu.